Wàllum dem beeg dikk bi fii ci diwaanu Ndakaaru, askan wi di ci jànkonteel ay jafe-jafe fu ci mel ni fii ci croisement Cambérène. Bu 3 waxtu jotee nag ci ngoon, askan wi di fa rek daal di def ab diir képp ku fay jàll. Loolu ne nag lu ko sabab, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu, du lenn lu dul liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy daal di amal jëm ci pont bi foofu.
Waaw, bu baax sax. Gis nga instant yi ñu ngi nii bañ départ ba léegi ñu ngi taxaw fii moom, da ngay taxaw, naaj bi tàng na te vraiment instant circulation bi dafa métti. Waaw, fii moom instant yi métti na lool lool. Waaw, liggéey la, xam naa kay fii ak pont bi di pare moom affaire moom dina xaw a métti moom, mais yàlla na pare ak jàmm rek. Instant yi moom affaire moom métti na moom, yàlla na yegg ak jàmm incha Allah.
Fii moom instant yi moom fu ñu toll nii moom embouteillage bi wax dëgg ne fa la, parfois day métti sa ba ci ginnaaw a ginnaaw a ginnaaw am rek ak chantier bi tamit, te amul feneen fooy dévier, te parfois da ngay jël péage bi, sortie bi da ngay ree ba sonn, day métti carrément. Moo tax instant yi moom mënuñ ci leen raam ndànk-ndànk rek ba génn ci embouteillage. Mais waaw, man moom Cambérène moom jàpp naa ne pour l'instant nii moom liggéey bi la, peut-être pont bi bu paree peut-être yaakaar naa tali bi dina libre quoi. Mais instant yi nii moom ni ko gars yi di waxee, ku amul ndey namp maam rek.
Fii si Cambérène moom lenn la rek, métti na trop sax. Boo doon dem rendez-vous sax ñu jox la heure, am na nu muy demee, heure boobu da nga koy weesu, ndax Cambérène fii dañ fay yàgg a war a def pont. Pont bi ñuy def nii lu jaar yoon la, te ñun dañoo sonn trop. Fajar gi sax dañuy xëy 4 heures du matin, embouteillage bi téye ñu ba jógee fi sax 5 heures du matin, lan une heure de temps ñu taxaw ko fii si Cambérène. Loolu noonu état da ko war a jàpp, dimbale ñu, ma ñu doole te ko si. Ñun dañoo sonn trop si kaw tali bi. Fii nii saa fii def ñu ngi fi une heure de temps, waaw, lañ fi def nii Cambérène fii. Nañ dimbal rek te yàlla tax.
Mu metti lool ak tàngaay wi ci ñu taxaw ak foofule def fa ab diir rek ngir mën a jàll. Ñi ngi am yaakaar ni nag yooyu la liggéey bis bu yembee rek wàllum dem beeg dikk bi lépp dina mën a jaar yoon.